Serigne Fall, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Serigne Fall, jàppante bu métti, nga nekk récupérateur foofu lay ca Mbëbës, mu amoon jàppante bu métti si diggante récupérateur yi ak takku der yi. Lan moo ko waraloon exactement? Ñu ngi ñuy wax ni benn projet bu ñuy wax Promojet ñoo ñëwoon, bëgg ngeen jóge fa ñu wéyal seen liggéey. Lan moo fa xewoon exactement ci leeral?
Maa ngi lay fay di nuyu sa auditeurs yëpp quoi. Man démb laa jógee Bawol. Très tôt ci suba teel laa ñëw ci décharge bi. Ñu ngi nuyu Sénégalais yi, di suñu autorités yi aussi.
Waaw.
Bi ñu ñëwee démb, gis nañ takk der yi ñëw fi, ay bulldozer ñëw fi di déguerpir yu demee noonu. Certes ay incident, ay jàppante tuuti. Loolu ñu ngi koy tuub di ko jégalu aussi. Ndax mbooloo fu ñu dajee, léeg-léeg ay dérapage mun na am. Te ay surtout ay ndaw fu ñu nekk, fuggu xale ku ko xam. La ñu yaakaar di ci suturlu ci àdduna, nga ñëw ba ko dindi. Xaj na lee mun na am ay jafe-jafe tuuti. Loolu tax na am na ci ndaw yu baree bari yoo xam ne jàpp nañ leen démb. Ñi ngi commissariat bu Malika.
Dëgg la.
Certes seen liggéey bëgguñu dugg ci seen liggéey. Duñ leen jàngalit ni ñuy liggéey. Parce que ñoom ay serviteurs du peuple la. Ñu ngi profité di gërëm le sous-préfet bi fi ñëwoon ak commissaire soxna si fi ñëwoon démb, commissariat bu ci jiite commissariat bu Malika. Def nañ fi liggéey bu am solo te am nañ dal ak déglu nit ñi. Ndax man mii dem naa ba waxtaan ak ñoom ak yu demee noonu. Maa ngi leen di gërëm ci loolu. Ñu ngi leen di ñaan itam ndaw yooyu nga xam ne dañ leen téye, ñu ngi ñaan ñu bàyyi leen. Ndax ay soutien de famille lañ. Te ay mun naa ne ñu ko fay bawol bawol lañ, nga xam ne bawol bawol moom xam bu gisee takk der sax daanaka day xaw a jaaxle.
D'accord.
Ndax ñun xamuñu xeex, xamuñu xuloo. Garder suñu ngor ak suñu dignité lañ xam, ay bawol bawol lañ, ca àll ba lañ jóge. Voilà, loolu ñu ngi profité seen antenne bi di ñaan autorité yi ñu dimbale ñu bàyyil ñu xale yooyu noonu.
Waaw.
Liggéey bi nag yàlla dogal na liggéey nañ démb li ñu bëggoon liggéey ba wàcc na. Tey jii très tôt xëy na ñu ngi liggéey présentement ñi may wax ak yow.
Waaw.
Te dégguma benn yëngu-yëngu. Ndax ñun régulateur social lañ. Fii ñu nekk ci décharge bi. Bi ñu ñëwee it rencontré nañ travailleurs yu bari. Xamal leen nañ garder seen sérénité. Nañu dal. Ndax la yàlla fàggul ab jaamam, bët du ci dal ba di ko yàq. Sëñ Mbay Jaxate nee na, pexeem yàlla gën pexeem nit ndaxam fa yàllay fexe yàqkat yi bu.
Dëgg la.
Loolu waxtaan nañ ceeg ñu baree bari dimbu te sant nañ yàlla ndax ñu bari dégg nañ ñu. Jamono jii may wax ak yow ñu ngi wéer seen liggéey te benn yëngu-yëngu gisuma ko. Waaw.
D'accord. Léegi Serigne, ñoom bi ñu ñëwee lan lañ leen expliquer yéen récupérateurs yi? Dañu bëgg ngeen jóge foofu définitivement wala lan la? Lan lañ leen wax exactement ba jàppante bi am?
Ñoom li ñu def nii, xëyu ñoo xëy ñëw di ko def. Yàgg nañ di waxtaan ak benn collectif bu fi nekk boo xam ne ñoo jàpp ñoom jàpp nañ ñoo jiite waam, ñoo jiite travail bi. Daanañ def ay waxtaan ak ñoom. Waajal ko doon xëyuñu démb démb rek ñëw ne dañuy déguerpir yu demee noonu. Aménagé woon nañ aussi benn espace, defar ko ngir ñi fi ñi nekk ñi war a yëkkati ñu dem foofa. Mais ñi ñu war a yëkkati dañu jàpp ne ñoom fañ leen di yóbbu xajuñu foofu. Ndax diggante yu ndaw lañ leen daggal ni leen ñu nekk fa. Xam nga koo xam ne da nga yor ay jalu feeraay yu bëri ay yu bari noonu, yooyu xajul ci yenn superficie yi quoi. Yooyu xam na yàgg nañ ci waxtaan. Waaw, wax dëgg yàlla autorité yi aussi bettuñu ñu te bu ñu tëb daane ci kaw, yàgg nañ doon waxtaan ak ñoom. Dafa dëppoo ngi nekk mbooloo fu ñu nekk, pour nga nos leen ñoom ñëpp ci benn buum dafay xaw a jafe. Moo tax yëngu-yëngu ñu jotoon am incident yi, loolu ñu ngi koy déplorer di ci jégalu ñëpp rek. Waaw.
D'accord.
Léegi Ibrahima, yéen en tant que Serigne Fall waa plutôt, récupérateur yi foofule ca Mbëbës, lan mooy seeni jafe-jafe?
Sëriñ. Waaw,
Yan façon jafe-jafe ngeen di faral di am ci liggéey bi?
xam nga jafe-jafe ñiy liggéey ci Mbëbës moom mën naa la ne dem solu militaire, dem doon dem armée gi demee noonu moo gën a woyof sax dem di liggéey ci biir mbalit mi.
Ndax la?
Ndax béréb boo xam ne léegi sax lañ koy tudde nii di ko médiatiser, ñu bari di fa dem. Mais bu njëkk am na ñoo xam ne bu ñu duggee ci oto romb foofu sax dañuy tourner le dos yu demee noonu, di tap ay bakkan ak yu demee noonu. Mooy bari na ñoo xam ne bëgguñu teg seen tànk fii. Ay coon sekk nee na lu waay di def li ca torox keneen tedd na ci. Soo gisee récupérateur yi daw ñëw dugg fii Mbëbës aussi, sàmm seen ngor ak seen diine ak seen jom moo tax. Waaye liggéey ci biir mbalit moom ku ne xam ne ne fi la jafe-jafe yam. Ndax benn mbalit moom ku ko wax xam ne site la boo xam ne mooy site de prolifération des microbes. Te microbe ku ko wax gis ne jàngoro ngay bëgg a xalaat. Kon loolu xam nga jafe-jafe. Di ci liggéey amoo tenue yu baax ba sant baax sax, ndax promoteur moom indi na jox leen ay tenue yu masque ak yooyu noonu. Mais auparavant yooyu amul woon. Waaw, booleeg ci liggéey ci biir ay bouteilles, te léeg-léeg question de bouteille mun na la gaañ. Léeg-léeg ngay liggéey ci biir oto yi aussi, fekk naa ba tàyyi oto jaar ci kaw nit rey ko yu demee noonu, ay accident yu dul jeex. Poussière bi fii aussi, saxaar si fii, yooyu daal moom daal doy na waar. Metti na loolu daal, wax dëgg yàlla.
Feebar yi aussi war ngeen exposé wu parce que mbalit moom ku siy liggéey ak feebar yi, est-ce que yéen a ngi jël seen matukaay côté boobu aussi, Serigne Fall?
Waaw, waa jël matuwaay ñoog sénégalais yëpp a yem rek. Ngir man ba ñàkk a man sa bopp tax na mooy sénégalais moom lim xam mooy bu day xaar bu tëddee ñu meeb yóbbu. Li dal ñëpp moonu dal, ndax nit ki bu fekkee la ngay dunde doyut, mënoo ne chaque fin du mois damay dem ci médecin ñu consulter ma xool sama yaram nangam nangam. Waaye ku sañan wér nga am ko, ndax bala ngaa tal dala da ngaa wér. Waaw, loolu daal noonu la demee.
D'accord. Tey jii souvent da nga koy dégg sax ñu naan décharge Mbëbës bombe sociale la, foog ñu jëlee ko fi, da nga koy dégg souvent. Yéen ji bu ngeen ko déggee lan ngeen ci xalaat? Est-ce que d'accord ngeen vraiment ñu jëlee décharge Mbëbës foofu indi yeneen solution? Ak yéen aussi buñ ko fa jëlee woon, naka ngeen fas yéene def pour am si lu ngeen jàpp?
Waaw, maanaam loolu xam nga ngir bu fekkee dañ koy wax mooy askan wi ñoo koy wax wala état bi moo koy wax. Bu fekkee askan wi moo koy wax, ñoom la ñu jàpp ñoom ba di ci suturlu, bëgguñu ku ko nangu ci ñoom. Bu fekkee état bi moo koy wax, état bi war na ko wax parce que bés ci ñëw ngir defar mooy mu fekk dara mu amélioré ko ba mu gën a baax. Loolu moom la ñu ko ciy déglu. Noonu ay citoyens sénégalais lañ, te kenn mënta tiim yoon, te it ñoom ñooy suñuy kilifa, ay citoyens lañ, faaw ñu respecté li nga xam ne mooy décision autorité bi.
Voilà Serigne Fall, maa ngi lay remercier bu baax a baax. Serigne Fall, may fàttali ne récupérateur nga foofule ca décharge bu Mbëbës. Jërëjëf Serigne Fall.